يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما.
Yàlla ne ko Muusa, xam nga waxoon na ko ca yoon wala ne ko sànnil sa xeet wi. Xam nga waxoon ne ko ca yoon wala ne ko, dégg nga, lan moo nekk ci sa ndeyjoor bi, loolu la ko laajoon. Wa maa tilka bi yaminika yaa Muusa. Xam nga laajoon na ko loolu, mu ne ko lii de xeet la, sama xeet la. Xeet woowu la sànni mu nekk jaan. Xeet woowu nag moom la yoore, moom la ko Yàlla waxaan na ko wa alqi, sànniwaat ko yoonu ñaareel. Yoon wala da nga ko sànni woon, dama la doon tëral, léegi nag tëri jot na, da ngay tëri léegi. Li nga doon tëral ngay tëri. Wa alqi, sànnil yow Muusa, maa fi yaminika, li ci sa ndeyjoor. Soo ko defee, dégg nga, dana soppeeku aw jaan. Mu sànni xeet wa, ba mu ko sànnee, mu soppeeku benn mbindeef mu ponkal, talqafu, mu ngay wann, maa sannoo, lépp luñ njabeeroon ñoom niti Firawna ña. Ndax innama sannoo, naka liggéey nañ, naka njabeer nañ. Dégg nga, kaydu saahiri, pexeem aji njabeer rek, lépp luñ liggéeyoon, xeet waa ngi koy wann. Innama sannoo, naka danañu liggéey, kaydu, naka seen ak liggéey, kaydu saahiri, pexeem njabeer kan la rek. Talqafu, dana mu wann moom xeet wa, moom ba mu ko sànnee, maa sannoo, lépp luñ liggéey mooy luñ defer. Innama sannoo, naka lañ defer ñoom, kaydu saahiri, pexeem njabeer kan la. Te wala yuflihu, du gañe, du wiin, wala yuflihu, du texe, a saahiru, njabeer kat, te mooy buxaaba yee, hay su ataa, fu mu fi mën a dugg ak fu mu mën a génn, affaire am du baax, yàqu la rek ci lay mujj. Moo tax njabeer yoon la woo xam ne Yàlla ngi ci doon xas bani Israila, waaye xeetu yontu Yàlla Muhammadu xenu nañ ci ba diis léegi de. Ñoom de fi ne nii seen programme yaa ngi bëgg a yàqu sax ndéeg njabeerkat yi. Te njabeerkat foo leen fekk ci dëkk, dëgg la ñuy muur, bëgg ñoo feeñal dëgg. Foo leen fekk dëgg gi lañ bëgg muur. Dëgg gi mooy lan? Mooy alquran. Dëgg gi mooy lan? Hadis yi. Dëgg gi mooy lan? Mooy la mag ñi nekkoon démb. Jàng, jàngale, jub, yar jaami Yàlla yi, liggéey te teg ko ci yoon, loo am muy sa wërsëg. Waaye léegi xam te doo sonn. Xale bu ndaw war a dem jàngi wala mu jàngale, mu leem yépp téye aw xetam te naan jinne yee maa ñëwal ak nangam nangam, nit ñi topp la ngay def yu kenn xamut. Alquran aaye woon na ko ci jamono bani Israila, teel a ko gën a aaye. Sëriñ bi daan na wax ne mboolem aaya boo xam ne wàcc na ci banu Israila, ci yahuud yi, diri na sembaanam ci jullit ñi. Waaw, sëriñ bi daan na ko wax, Cheikh Ibrahim naan doon daf daan wax mu ne mboolem aaya boo xam ne wàcc na ci yahuud yi, diri na sembaanam ci jullit ñi, mooy mu ngi ci biir jullit ñi. Ci jamono bii dem nañoo dem ba kenn xàmmeetul dëgg gi ak caaxaan yi. Ñi amee dëgg gi ak ñi amee caaxaan yi, buñ leerooxee ci yoon, ñi amee caaxaan yi sax ñoo daqaa sol colaayu jullit, ñoo daqaa wax wax yu rafet ca télévision ya, ca rajo ya, ñoo daqaa organiser ay programme yi diina. Ñi amee caaxaan yi ñoo gën a man lu nekk, ndax ñoom la alal ji ñëwal, ñoom la nit ñi jublu, ñoom lañ mën a jox alal. Waaye hey, boo fi enu alquran jile, xenu fi hadis yonti Yàlla moom ak liggéeyu mag ñi kese, du gaaw a baax ci yow de. Fañ lay sompal rek, fañ lay compal rek. Waaye njibeerkat bi ki lay oo ci lu dowul dëgg, bëgg laa wax ne biñ laa bind maa ko fekkee, sa lépp xam naa ko, kooku nga mën a jox léegi 50,000, mu mel ni jox la ko xaalis, doo ko yëg sax. Te fekk day tolle la rek, day tolle. Wallaay, boo mosoon tawhid da nga kontaan, soo tëddee nelaw. Yal nañu Yàlla may tawhid. Ko am tawhid rek, ko sëriñ bi daan na ko wax, ko am Yàlla ñàkkatoo dara. Yal nañu Yàlla may Yàlla. Kon bani Israël seen liggéey ba ñu nekkoon ba léegi mu ngee dox, waaye Yàlla li mu ci wax rek moo ci nekk. Ci jamono Suleymaan dégg nañ njabeer ya doon xew, ba Yàlla na leen wa maa kafara Suleymaan, Suleymaan bu ko kenn boole ci njabeer kat. Gaa yi ñëw gannaawam ñoo yàq programme bi rek. Waaye ci jamono Moussa Firawna gis nga ko, Yàlla nee na ba Moussa sànnee etam wa, talxafu maa ya, dégg nga, maa sanawoo, talxaf maa sanawoo, lépp luñ defeer ñoom ak seeni yet ak seen manière, xetu Moussa wa wan na ko, mooy tasaare na ko. Lu tax? Parce que innama sana'u kayda sahir.
Te wala yuflihu saahiru haysu ata. Yàlla mu ne buxaaba, njabeerkat, ñii di wër nii naan dama xam lii nii. Képp ku nekk lu uteeg alquran rek, yow yaa moom aaya bi. Ku nekk nag koo xam ne alquran nga amee teg ko ci njub, waxuma la, xam nga ne alquran waxul la. Alquran ki mu wax mooy kiy oote. Li nga oote yépp dafa ute ak sariatu. Sariatu daf ko bañ. Bu la neexee solul, bu la neexee dal jàng alquran suba ngoon, bu la neexee dal tudd sëriñ bu la neex. Li ngay defal nit ñi ndéem teguwut ci sariatu rek dafa xaraam, bàyyi ko. Alquran nee na doo texe mukk, wala yuflihu saahiru haysu ata. Fu la neex duggal, waaye doo texe mukk. Daw rek nekk ci koñ ba mu yàgg rek nga daw toxu ci beneen koñ, nekk Gambie ba mu yàgg rek nga daw dem Sénégal, jógee Sénégal rek daw dem Mali. Parce que Yàlla nee na laa yuflihu. Te nit ñi di gën di dof rek nag, nit ñi ñoom di gën di kanta bare rek, di gën di bàyyi seen borom rek, di gën di sori alquran rek, daw jëm ci ay caaxaan rek. Yonent Yàlla Muusa wiin na géem ba, ndax lan? Xetam wa wan na lim fekkoon ci géew. Xam nga ne dëgg du em ak caaxaan. Benn dëgg ak Yàlla gi mooy laa ilaha illallah. Soo ko sànnee ci àdduna, àdduna yëpp tas, dara du fi des. Yonent Yàlla man wax na ne buñ ko tegoon ci balance, moom laa ilaha illallah, jël àdduna teg ko ci ak lépp lu nekk ci biiram teg ko ci balance, laa ilaha illallah moo leen man. Dëgg ak Yàlla gaangoog Muusa lu mu yore woon laa ilaha illallah, xetam wi loolu rek la. Lam fa fekkoon ci ay caaxaan yëpp rajaxe na ko. Sama borom ne ca saasa fa ulqiya, sànneef na asaharatu njabeerkat ya, seen njabeer ya, su jatan mbir ma ñuy woy nangul Muusa. Ca saasa lañ sujjóot ñëw jébbulu. Xaaloo ñi ne aman naa, gëm nañ, bi rabbi Haaruna, ci borom Haaruna, wa Muusa ak Muusa de. Ñun de jeexal nañ ci Firawna, ñun liñ gis nii, waay waay lii dëgg la waay, waaye Muusa nekk ci dëgg waay. Ca saasa ña Firawna dajale woon yépp, da la ca gën a bëri daw nañ ñëw ci làng ak Muusa gi. Ñu commencé jubuleet, ñu ne ñun léegi gëm nañ Yàllaay Haaruna ak Muusa. Firawna dal di ñàkk pexe. Xaala mu ne moom Firawna, a amantum, ndax da ngeen di gëm loo ñeel Muusa, xabla an asana, njëkk ma digal leen ko, wala njëkk ma digal lakum ñeel leen? Ah, yéen santaguma leen ngeen gëm Muusa, ngeen dem di ko gëm. Innahu naka Muusa mi le, la kabirukum mooy seen njiit li, la kabirukum mooy seen ustaas bi leen doon jàngal, la kabirukum mooy seen buxaaba bu mag bi, la si bi nga xam ne allamakum xamal na leen asiira njabeer. Man maa yëgul, waaye lii diil la. Firawna mu ne man maa yëgul li nekk ci dëkk bi, waaye ci diil ngeen nekk. Ay yéen jël naa leen ne leen bu ngeen gañee géem bi ma def leen ay ministre. Léegi yéen def ngeen li ngeen a def benn yoon, Moussa def na gañe leen, au lieu que ñi dellu ko ñaareelaat sax ngeen daw dem ca làngam ga. Lii daal li ma mën a jàpp mooy diil la ak seen diggante ak Moussa. Man maa ko yëgul rek. Ci diil ngeen nekk, ci diil ngeen nekk. Waaye léegi li ci nekk mooy damay bàyyi mbiri njabeer gi yëpp teg ko fële, ma jël doole. Da ngeen xam ne duuma seen morom de. Firawna ay wax de, mu ne da ngeen xam ne duuma seen morom de. Yëfi njabeer yi lay sànni ca xàll ba, ay box affaire yi xam-xam lay jël fële sànni ko, ma jël doole nag léegi ma seen maa ngeen kan moo ëpp doole. Lii la alquran di nett bi. Waaw. Qaala Firawna nee na a amantum, ndax da ngeen di gëm yéen ñi àndoon ak man, lahu ñeel Muusa, qabla an aasana, njëkk ma digal leen, lakum ñeel leen ci gëm ko. Bu ngeen xaaree Firawna da ngeen fa deere, waaye du ngeen gëm Muusa. Ndigali Firawna non. Firawna mu ne innahu Muusa mile la kabirukum mooy seen ponkal mi, allasi ki nga xam ne allamakum xamal na leen asira njabeer. Man maa yëgul rek, man maa yëgut. Muusa moo diil la boo xam ne moo gën a ko diil, waaye man banaa loolu yëpp doole laa jël léegi. Fala uqati xan na danaa dagg-daggee ay di yëkum seeni loxo, wa arjulakum ak seeni tànk, min xilaafin ci jàllawle, wala usallibanakum danaa leen daaj fi juzuin naali ci hëkki tàndarma yi, ci pakki tàndarma yi, ci datti tàndarma yi. Wala taalamunna da ngeen xam ayuna kumu ci man ak Yàllaay Muusaa ji asaddu xasaaban moo gën a garaaw punishment, wa abqaate moo gën a yàggale punishment. Man léegi doole laa jël, man Firawna, sama yoon nekkatu ci njaberkat. Du yéen ngeen ne yéen ak Muusaa da ngeen di diil. Danaa jël wenn yoon, mooy kenn ku nekk ci yéen danaa dagg loxoom ndeyjoor ak tànkab càmmoñam. Kenn ku nekk ci yéen. Ñenn ñi danaa leen daaj salab. Salab mooy ñi jël say loxo dénd la, daaj la, daaj loxo yi ci Pakki tàndarma yi, waaw, wala ci tabax yi, ci maraaj yi, da ngeen xam man ak Yàllaay Muusaa ji kan ci gën a métti mbugal, da ngeen ko xam. Loolu mooy dictateur. Dictateur bu fekkee li muy digal nit ñi lu baax la, lu baax la, bu fekkee li muy digal nit ñi lu bon la, lu bon la. Kon nag gis nga li mu leen dicté, moom wax na leen ne fi ñu toll nii bàyyi na lépp luy njabeer, léegi rey la commencé rey. Pare leen, yéen ñëpp da ngeen deetee. Te duma leen jël rek rey leen ngeen dee mu jeex, déedéet. La uqatti'anna la wax, dagg-daggee. Su ma bëggee mu métti damay dagg-daggee, dagg loxo, dagg nopp, dagg bët, dagg bakkan, wëcc la ngay yuuxu, deret ji di sotteeku, ma jam fale paaka, wëcc la, jam daaj bi ci bopp bi, wëcc la. Da ngeen ma xam de. Waaye da ngeen xam ne man ak Yàllaay Musaa ji ku ci gën a soxor. Da ngeen xam ku ci gën a soxor de. Firawna. La uqatti'anna, danaa dagg, aydiyakum, seeni loxo, wa arjulakum, ak seeni tànk, min xilaafin, ci jàllawle. Loxo ndeyjoor, tànkab càmmoñ. Wala usallibannakum, danaa leen daaj, fi juzuu'in naxli, ci hëkki tàndarma yi, mooy datti tàndarma yi, garabi tàndarma yi. Wala ta'lamunna, da ngeen xam, ayyuna, ku mu ci man, ñun, man ñi ma àndat sama government ak Yàllaay Muusaa ji, ashaddu azaaban, moo ci gën a soxor, wa abqaa, moo ci gën a yàgg mbugal. Da ngeen xam maag Yàllaay Muusaa ji ku ci gën a dem yoonam. Da ngeen xam ne man maa leen gën a soxor, maa gën a soxor Yàllaay Muusaa ji de. Dana weex ci yéen de. Xanaa loolu bi mu leen ko waxee waroon nañoo tiit, dawaa delsi, waaye tiituñ de. Dañoo teel a am connexion. Ñooñu dañoo teel a am connexion ci pays Yàlla. Xaaloo, ñi tontu ñoom njabeerkat ya, ku ñuy tontu xanaa Muusa, ñu ne ko: lan nu'siraka, ñun daal tànnatuñ la, lan nu'siraka, xàndatuñoo ak yow, ala ma jaana, ñi bàyyi la dikkee nañu ko, minal bayinaatin, ci ay lay yu leer naññ yuy tegtale ak yónnentu. Wallazi, ñi ngi waat ci Yàlla ji nga xam ne fatarana, moo ñu bind, faqdi, defal yow Firawna, maa la nga xam ne anta yow qaadin na mu nga koo def, lu la neex defal. Innama taqdi, naka li nga bëgg a def, haasi hayaati dunya, ci dund àdduna bi rek la xem de. Waaw, yow lépp loo ñu def ci méttit ci àdduna la xem, bu la neexee tëjal, bu la neexee rayal, bu la neexee daajal. Ñun dootuñ la topp mukk, ñu bàyyi dëgg giñ janoon ni le, dëgg ak yonent Yàlla Muusaa gi le, duñ ko ba di la topp de. Te loolu dañ koy waat de. Kon waat nañ ci Yàlla ne lu la neex defal, duñ la ba de, duñ ba Muusaa ñëw ci yow de. Te yow lépp loo ñu bëgg a def ci àdduna la xem. Inna, ñun, amanna, gëm nañ, bi rabbina, ci suñ borom, li yaxfira, ngir na mu baalal, lanaa, ñeel ñi, xataayaana, suñuy bokkaaleeg suñuy njabeer yi ñu doon def bi ñu àndeeg yow, yow Firawna. Ñun dellu nañ ci Yàlla pour mu baalal ñu. Wa ma akrahtana, ak li nga ñu doon foos, li ñu doon forcé ñi koy def, xale yi ci moom, min siiri, ci njabeer, li ñu doon def loo te neexul Yàlla, tuub nañ ko de, dellu nañ ci Yàlla. Wallaahu, Yàlla, xayrun, xayrun, dégg nga, moo gën, xayrun moo gën lim ñuy fay, xayrun moo gën njéggalal Yàlla, xayrun moo gën, dégg nga, wa abqaata moo gën a des ci li ñuy ooyee yow ak lim ñuy fay, yow Firawna. Wax ji rafet na, am nañ fulla. Maanaam nit ki man ngaa ànd ak moom mu nekk sa buur wala sa kilifa di def lu bon. Ci diir bi nga nekkee ak moom mën na laa def loolu lu bon. Waaye boo demee ba xam ne lii lu bon la nga bëgg a tuub, foog nga bàyyi ko ca àll ba nag dellu ci Yàlla. Ñoom lii lañ def. Moo tax bañ ñëwee ees, dañ ne Yàllaay Muusa ak Haaruna, waaye gis nga biñ amee connexion, dañ ne bi rabbinaa, suñ borom. Lu tax ngeen daw ñëw ci Muusa? Ñu ne suñ borom lañ bëgg mu baalal ñu. Yàgg nañoo toj dëkk bi de, yàgg nañoo ànd ak yow, rey nañ nit, def nañ lu ne, yàqate nañ doomu aadama yi, yaa ngi doon forcé ci ay njabeer, ñii def lu bon rek. Waaw, di def lu bon rek. Liñ fi rey ci doomi, ay doomi góor, kenn xamul nu mu toll. Doom ju góor ju juddu ñu rey, ba am ci ay junni junni ñu rey leen. Lépp loo ñu doon forcé ñu doon ko def, ba nañ ko, ba nañ ko, ñëw nañ ci Yàlla pour mu baalal ñu. Te ñun xam nañ ne wallaahu xayrun wa abqa. Yàlla moo des, du jeex, te Yàlla lim am du jeex. Ñun loolu lañ soxla léegi. Pare nañ ci yow de, yow Firawna. Waaw. Xam nga tontu bi dafañ koy compter comme jihaad. Yonentu Yàlla Muhammad nee na, sallallahu alayhi wa ala alihi, bokk na ci jihaad mooy baatab dëgg boo xam ne danga koo wax buur boo xam ne dafa jeng.
Xam nga ko am doole buur def lu doxul noonu, nga ñemee toog ci kanamam wax ko ko, loolu dañ koy compter comme kuy jihaad ci yoonu Yàlla. Hadis bu wér la boo demee ci Riyaadu Saalihin. Waaye ñii loolu lañ def, ndax liñ tontu Firawna nii dafa tekki ne ñoom léegi dee ak dund moo em ci ñoom. Ndax Firawna ku ko tontu loolu mën ngaa dee. Koo xam ne am na doole, dégg nga, dëkk bi yépp moo ko contrôle, ngeen ànd di as mbooloo, mu ne baleen li ngeen a de wala ma rey leen, ngeen ne ko bu la neexee nga rey, bu la neexee nga tëj. Waajatuñ fenn, Moussa la ñuy àndal, dañoo xemem la nekk fa Yàlla, li ne fa Yàlla moo gën li nekk fi yow. Dama ne loolu foofu la dëggu yam, foofu la dëggu yam. Waaw. Kon mbooloo ma àndoon ak Firawna, ñi ci gën a bari ràlli nañ. Waaw, ràlli nañ fu ñëw ci parti bu Moussa bi, registré nañ, teel nañoo dëggu ci parti bi nag. Luñ yaakaar mooy pay ak borom bi tabaraka wa taala, walaahu xayrun wa abqa. Ñoom loolu lañu wax. Waaw. Ba tey mbir maa ngoog banu Israila ak Muusa. Yàlla ne innahu, naka dëgg gi, man yaati, ku dikkal na, rabbuhu, boromam, mujriman, fekk booba bandi la comme Firawna, fa inna lahu, na ko ñeel na ko, jahannama, jahannama, laa yemuutu, du dee, fiyaa, ca biir jahannama di noppale ko, wala yaxyaa, du fa dund de, dund bi du am njëriñ. Yàlla moo dugal kàddum ci biir mbir mi, na leen yéen kay baleen ko rek moom Firawna mu nekk ci lam nekk. Képp ku ñëw ci kanam Yàlla bu ëllëgee nga mel ni Firawna, da nga dugg safara soo xam ne doo dee di noppaleku, te sa dund ba du am njëriñ. Summa laa yamuutu fiha wala yahya, qad aflaha man tasakka wa sakara sma rabbi fa salla. Borom bi ne innahu, naka lii dëgg, man yaati, ku dikk, man yaati, ku dikkal na, rabbuhu, boromam, mujriman, fekk booba bandi la, fekk booba mu nga mel ni Firawna ci, dégg nga, kàccoor. Fa inna lahu, naka ñeel na ko, sax na ñeel ko, jahannama, jahannama, safara soo xam ne laa yemuutu fiha, du dee di noppale ko, wala yahya, dootu dund dund bu am njëriñ de. Waaye wa man yaatihi, ku dikkal na Yàlla, mu'minan, mbir ma muy aji gëm Yàlla, xad hamila, te booba dee mu ngay jëf, saalihaati, farata ya ak nawaafil ya, fa ulaayika, ñooñu, lahum, ñeel na leen, darajaatul ula, maqaama yu kowe ya, darajaatul ula, maqaama yu kowe ya. Jannaatun, bokk na ca àjjana ya, xaddin bara ko jóg sax, àjjana ju dul jeexati, tajri, dana mu daw, min tahtihaa, ci suufu àjjana ya, al anhaaru, sewnde ya ñeent, xaalidina, ñu way sax, fiihaa, ca àjjana ja. Wa zaalika, loolu, jazaa'u man, mooy pay ak ka nga xam ne tazakkaa, sellal na, mooy ka laabal xolom. Man tazakkaa, ka sellal na, mooy ka gëm Yàlla te laabal xolom. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu ddin. Waaw. Léegi nag yéen a ko déggandoor, Firawna ngoog, gaa yi jógee nañ ca làngam ga, ràlli nañ, ñëw nañ ci Muusa, dugg nañ ci parti bu Muusa bi. Yàlla nee na leen, man li may wax rek mooy gëm leen ko. Li ma wax ne la leen ko Muusa jottali mooy ku ci ànd ak Firawna, boo ëllëgee da nga dugg ci mbugal moo xam ne doo dee, doo dund, ndax doo dee da ngay continuer ci métti, doo dund ba dund bi dala amal benn njëriñ. Waaye koo xam ne ñëw nga ci parti yonent Yàlla Muusa bi ak yonent yi ko jiitu woon, ñooñu danañ am maqaama yu yëkkateku, daraja yu kowe, dégg nga, te itam danañ am àjjana ju dul jeexati. Mu ne loolu mooy pay ak yéen ñi nga xam ne sellal ngeen seen pas-pas ci Yàlla. Ñi yeewal ko foofu, buñ dellu si ëllëg danañ continuer ak yow ci mbiram yonent Yàlla Muusa, ñi seet fan la muy mujj ak Firawna mi nga xam ne dictateur bu mag la woon fii ci Afrique, muy Égypte, muy Égypte. Sadaqa Allahu al-azim wa balaga rasuluhu nabil Mustafa al-karim, wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin.